Dikkati naa coow li, coow li. Tribune yéen kaay naan man boobu DPG. Yéen kaay bi dee média bi naan man dëgg-dëgg ma nga ne copp ci ñoom mbaxtal ca xoluk bataille politique bi nga xam ni moom ci réewum Sénégal. Tribune naan man DPG bu Ousmane Sonko bi amam daal wékk leen ko ci loxol Yàlla fa Yàllaahu, ndax gannaaw na grand oral bu premier ministre ca bés ba, ñoom ministre yi nag ñooy daal di jël relais ba. Yéen kaay bi ne la tax ñu samp ca laaj moom moo di ndax nag jaroon na amal ab DPG bu nekkee ni nag ay ministre ci boppam ñooy def ak exposé ci programme gouvernemental bi nga xam ne moo am ci réew mi. L'Observateur naan ko déet déet, dama ne la Assemblée nationale bii toogam ba 13 ci weer wii su amee Yàlla la neex. Loolu it wekk leen ko ci loxol Yàlla fa Yàllaaxu, ndax nag ma ni la 13 ci weeru sàttumbar bii suñu déggee député ne Assemblée nationale bu Sénégal lii nag jàpp leen ni lu rëy la, ndax nag assemblée ci boppam jébbal nañ ko ab avis de dissolution, maanaam CL kay fa Yàllaaxu. Moom jiital réew mi, président Diomaye Diakhar Faye, bind na bataaxal, bind ko njiital Assemblée nationale, muy ab avis de dissolution, fas ko yéene seeyal nag 12 ci weeru sàttumbar mi. L'Observateur naan kaay maa lay xamal nag terme yu correspondance bi, maanaam la ñu bind ci googule bataaxal ak lu mën a am. Yéene kaay bi naan man xamee ko noonu ak lu mën a am, mani la DPG bu Ousmane Sonko bi moom amam gawma ko, ndax Assemblée nationale bi la ñuy seeyal, te moom président ñaabar ñaabari na def yooyu la jéego ngir seeyal gi daal di am antu ci réew mi. Vox Populi naan man Ousmane Sonko loo ci mënti déggit, moom xalif général des mourides dalal na ko niki démb ci guddi, waxtaane nan nag dëgg-dëgg coowal Cheikh Omar Diagne. Le Point ci naan kon waxtaane na ni seeyaluk Assemblée nationale bi. L'Observateur naan kon jalu muus la, sama kàddu yi loo ci mënti déggit jalu muus la. Moom président Diomaye def na jéego ba njëkk, bind njiital Assemblée nationale, seeyal assemblée la ñuy def 12 ci weeru sàttumbar gii. Moussa Diakhaté ci Tribune yéene kaay naan gouvernement gu yees gi laa wax, def leen reddition des comptes gi ngeen waxoon te ngeen bàyyi règlement de compte gi. Yéene kaay bi naan maan en tout cas bankal say baaraam. Lat Diop nee nañ ko toogal ci réew mi, Abdoulaye Seydou Sow nee nañ ko toogal ci réew mi, Mamadou Gueye nee nañ ko toogal ci réew mi. Dañu leen refoulé ci aéroport international Blaise Diagne na leen ca réew ma. Alioune Tine naan méthode bi maa ngi koy naqarlu, ay action judiciaire soo moytul daar daar dees na ko def ci réew mi ngir wàññi gi lagg leen dellu seeni kër mën a jeex ci réew mi. Waxtu woowu yéeni kaay des média bi naan maan ak lu mën a ami, jàppal ni commissaire ba woon Cheikh na Keita ma nga kaso. Las yéeni kaay naan kon Pape Abdoulaye Touré yi porté plainte Pape Malick Ndour, Antoine Diome, général Fall ak ñeneen ci coowam. Le Point naan maan ni ki démb Amadou wax. L'Exclusive yéeni kaay naan kon laaj ba mooy lan la Amadou wax, ndax Amadou nag président Macky Sall la snobe fa yàllaaxu, cité nag Karim Meïssa Wade, def nag discours goo xam ne ay waxtu la am te turu président Macky Sall jibu fa. Moo ne day moom am yéene kaay bi naan man moom président Macky Sall moo ko def directeur général impôt et domaine. Moom Amadou Ba mii, président Macky Sall mi mu tuddul turam moo ko def ñaari yoon ministre chargé des finances. Président Macky Sall mi mu tuddul turam, L'exclusive naan maan moom moo ko def ministre des affaires étrangères. Président Macky Sall mi mu tuddul turam moo ko def njiital gouvernement. Président Macky Sall mi mu tuddul turam moo ko def candidat bu coalition Benno Bokk Yaakaar. Le Point ci naan kon Amadou Ba ma ni la mbaa faqastaluwul daanu mbaa juumul, tàmbali nay activité politique am, waaye ña nga xam ni ay kàngam lañu bokk ci Benno Bokk Yaakaar ni ki démb kenn gisu leen fa, lu mooy Samba Si ak Nicolas Ndiaye, kenn seenu fa kenn. Yàlla bu kenn yàqal kenn. Yéene kaay bi naan man ma ñëw rek, amul benn député bu fa teew, amul benn membre au conseil collectivité territoriale bu fa teew, amul kenn ku bokk ci conseil économique social environnemental bu fa teew. Moom PM ba woon nag laaj ba samp moom moo di ndax am na appareil bu diis boo xam ni nag mën na porter idée politique yi nga xam ne ma nga ñaabar ñaabareeg moom di leen yóbbu, mbaa nag yàkkamtiwul. La taasukat ba ne ko woon boo yàkkamti woon juum, ndax am mi yàkkamtiwul. En tout cas waa APR moom tuddu leen tudduñ ko, def nañ ab communiqué di wax ci tolluwaayu réew mi, waaye waxi am ci boppam la ñu tàyyi, waxuñ ci. Les Échos naan kon boobu port ma nga ci guddi gu bët setagul. Ci weeru juin bi gis na ni nërmeeru na ci téeméer boo jël 19 ci activité maritime yi. Production ciment yi daal di wàññiku téeméer boo jël 22 daar daar ci réew mi. Le Point ci naan kon président Diomaye ni ki tey lay amal conseil des ministres. L'Enquête naan kon maa dina wax ci jëyi yi am ci réew mi. Laas yéene kaay naan kon maa mën maa ëpp doole, ñëwal ci man. 16 ñoo faatu lakk ci benn accident boo xam ne miti na ba jéggi dayoo. Pompier yi naan néew yi ci boppam danoo cangoon ci biir bus bi. Suusaa naan kon fi mu ne miti na. Accident ca Bambey, gaal gu suux ca Mbuur, bus baa nga tàkk, 16 daal di cay ñàkk seen bakkan. L'Observateur naan kon naqaree sax identifié, tey la ñu woolu seen mbokk ngir xool leen. Source a naan kon ma ñëw rek ci accident ba, gannaaw 16 bakkan bam corotee, 16 blessé grave am na ca, 20 yoo xam ne daanaka yu léger la. Daw ci vitesse boo xam ni maar day taal yi la ñu wax ne moo soxal accident bi. Bés bi Le Jour naan kon waxi comportement day moo fi juddooti. Libération yéen Kaay naan kon ab enquête def nañ ko ci tragédie bi nga xam ne am na di bakkan yu bari yi nga xam ne rot na ca Mbuur. 9 ci ay néew lañ ca gisagum. Gaal ga ña ngi ko tegoon ca tefes ga. Waa ji jiite woon opération ba ña ngi koy wër. Surcharge la gaal ga defoon, ndax daf ci amoon ñoo xam ne dañu ne force dañuy yéeg, fayuñu waaye dem Barça rek. Boori 16 heures yéene kaay bi naan man ca la gaal gi këppu, gën koo yées 150 ci ay doomu aadama, bokk na ci ñoom ay mineur, ay soxna ña nga woon ca gaal ga. Lu toll ci 20 yu génnaale bakkan lañ ca wàññi, la ca des ma ne la kenn gisu leen. Démb rek ñaar ci ay gaal marine bi teg na leen loxo. 421 ci ñu doon dem Barça bokkoon ca ñoom 20 ci ay xale bokkoon ca. Yeneen ñaar yoo xam ni it aljuma ji teg nañ leen loxo. 276 ci doomu aadama yu bëggoon dem Barça yi teg nañ leen loxo. L'enquête naan kon ñi ngi banaliser loo xam ni mar day taali. Màngaan gi dekki na ci réew mi, xale yaa ngi cay loru. 30 ci ay doomu aadama faatu ca Mbuur, daanaka 100 kenn gisu ko. État Sénégal ne cell ci wax ji. Crise am ci réew mi, nangoog bañ a ci am. Déclaration publique yi amul ci réew mi. Askan wi nag ñooy mujjee yéemu ci drame yi nga xam ne mi ngi am ci réew mi te bëgg jéggi dayo. Le Soleil yéene kaay naan kon reddition des comptes ñi ngi koy wàcc ci réew mi. Yankhoba Lay, directeur des affaires criminelles et des grâces, daal dinañuy détourner alaluk askan wi, deniers publics, ñiy def guerre, blanchiment d'argent, financement bu wàllu terrorisme. Yéen pôle financier bi tribunal bu Ndakaaru yéenay boroom. 24 heures yéene kaay naan kon waxtu woowu day mani la 600 gu teg benn. Yankhoba Diémé nee na pôle emploi nee na ko may réeral, bal tàkkul, sagar xeeñul, xaalis ba réer na. Tribune Sport naan maan ñaara ngi jàppal. Benn bi mooy légende ci wàllu football ci réewum Sénégal làqu na. Yéene kaay bi naan kon demal ñu fay la aljana Sega Sakho. Mbaye Jacques Diop naan kon la la waroon ci àdduna def nga ko, demal nuppalu. Yéene kaay bi des média bi naan man sénégalais it ñu ni Aliou Cissé na nuppalu, bàyyi équipe bi. Aliou di leen tontu naan leen maa ngi leen di waatal ne naa def sama kéemtalaay kàttan ba bàyyi sélection nationale, waaye nag su ma koy bàyyi dama ko bëgg a bàyyee ki ndam, bàyyee ko wiiw gi nga xam ne moom lañ tàmmal équipe bi. Le Point ak ci naan kon coow li mooy réew mi, ndax ñi ngi yëngal yaram yeeg di ko tàggat, ndax dafa mel ni boisson bii di 3X énergie moo wuutu salle de sport yi ci réew mi. Ak lu mën a am, mbokk yi, ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.